Fa innahu man yaxsi minkum fa sayara ixtilafan kasiran, waaye wa alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rasidin. Neewoon na ku dund ci yéen dana gis wuute bu bëri, waaye war na leen ngeen jàpp sama sunna ak sunnay xulafaa yi. Loolu moo tax bari na xisa yoo xam ne sax leen ci jullit ñi dañ koy bañ a nettali ngir ay fitna loolu yu dox ci diggante jullit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xilaafa sama ginnaaw 30 fan at la, muy 30 at. Soo paasee loolu ay buur la yuy màttante, waaye xilaafa amatul de. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna nag, Seydina Abubakar wuutu ko, def 2 at ci xilaafa gi, génn àdduna moom itam. Seydina Omar wuutu ko, def na 10 at ak lu topp, moom itam génn àdduna. Seydina Ousmane wuutu ko, moom itam def na 10 at ak lu topp ba ci xilaafa ak Seydina Aliou. Bi Seydina Aliou ñëwee ci xilaafa gi nag, fekk na problème yi commencé woon na ci Seydina Ousmane ibn Affan de, ndax Seydina Ousmane ibn Affan bi mu faloo ci xilaafa gi, dafa am ñu bokk ak moom, bokk ci Banu Umayyata, ñoo xam ne xilaafa ak Ousmane yëmaluñ ko woon rek ci xilaafa ak jullit, waaye dañ ko xëccoon ci seen boor, def ko xilaafa xeet ak famille. Loolu bokk na ci li andi woon problème yi amoon, ba tax na mujj gi nag leen ci jullit ñi jóg ne dañ koy wàccee ci xilaafa gi. Mu commencé am ay problème nag, ba ci noonu lañ ko rayee moom Seydina Ousmane ibn Affan de. Biñ ko rayee nag, Seydina Aliou ne dañuy fal buur, buur bi mooy dem fayu ci ñi ko rey. Maawi na déedéet, dañuy dem fayu ji de. Ñu commencé xëccoo ñoom ñaari tam, mooy Seydina Aliou ak Maawiya ibn Abi Sufyaan. Maawiya moom mi ngi bokkoon ci Banu Umayyata, giir gi nga xam ne Seydina Ousmane ci la bokkoon de. Dama wax la nag Banu Umayyata ak Banu Hashim gi nga xam ne ci la Yonent bi bokkoon, seen problème dafa yàgg lool ci seeni maam doon ba tey, ndax Hashim mi nga xam ne mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëccoo woon ak Abdou Samsi muy Umayyata meeru Makka. Hashim daal di ko gañe. Bi ko Hashim gañe, mu gàddaay dem Saam dëkki fa. Moo tax ñoom yàgg nañoo bëgg Saam ñoom itam. Bi loolu amee nag, bi loolu amee, Hashim moom nekk buuru Makka, moom mu dem Saam dëkki fa. Jamono di dox ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw feeñ, andi diine l'islam, nit ñi di ko gëm, di ko topp. Moom itam mu teg tànk Makka. Bi mu demee ba jamono nag, yonent bi gàddaay jëm Madina, fekk tim Abu Jahl ibnu Hisaam moo nekk buuru Makka. Moom itam ñu rey ko ci xare Badar. Biñ ko reyee ci xare Badar rek, Abu Sufyaan moom itam toog ci buuru Makka, nekk koo xam ne mi ngi bokk ci Banu Umayya. Kon yonent bi nga Madina yore xilaafa ak lislaam, moom itam mi ngi Makka jiite fa de. Seen xëccoo daal di ñëwate nag ba ci Abu Sufyaan sax tuubam. Am na ñu bëri ci jullit ñi ñoo xam ne am nañ ci ay werante, ñu ne daal tuub na rek, kenn du ko wax dara, waaye daal tuubam gi tuubu ñàkk pexe. Am na ñoo xam ne gis nañ ne loolu la woon de, ndax ci fatu Màkkata bi yonent bi ñëwee ubbi Màkka, daa di ñëw gaw leen ñoom ñëpp, ne leen: "Lu ngeen yaakaar ci man?" Ñu ne ko: "Doom ji baax na, doomi mbokk mu baax." Abu Sufyaan nag jàq dem ci Abbaas ibn Abdul Mutalib, ne ko: "Sa doomi mbokk mi tey nguuram gi lu rëy la." Mu ne ko: "Lii du ak nguur, ak lu bootu la de." Mu ne ko: "Luy sama pexe tey?" Mu ne ko: "Dara mënu laa musal tey lu may nga dem jébbalu ji rek. Leneen boo ko defee yow tey nga dem safara de." Ci noonu la ne ko: "Yóbbu ma kon ma dem jébbalu ji." Moo tax ñu bëri wax ne jébbalum am na ay werante yu ci ne de. Bi loolu amee nag, am na ñu nettali sax ne benn bés yonent bi toog na ci jumaa ji Madina di waaraate, toog ci kaw minbar bi di xutba di waaraate. Abu Sufyaan di ko xool ba mu yàgg, mu ne: "Alaa layta shi'ri, man yellantoon sama way wi ma xam Muhammad ayu seen xalaba nii, lan moo tax Muhammad noonu ma rek ba nekk ba ma nekk taalibeem di toog ci suuf mu may waar de." Moom mu ngi foog ne mi ngi xalaat loolu ci xelam, ndeke wax na ko ci kaw ñëpp dégg ko de. Yonent bi wàcc ci kaw minbar bi, ñëw fëgg ko ci ay mbagam, ne ko: "Billaay xalabtu ko yaa Aba Sufyaan, ci Yàlla laa jaar ba noonu la Abu Sufyaan de." Moo tax ñu ne sikkoon na moos ànd gi mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Waaye loolu dafay sori xissa bi. Bi nga xamee ne Seydina Usmaan ñëw na toog ci xilaafa gi, werante daal di am ci moom. Ñene ko Amr ibn As mi nga xam ne ci jamono Seydina Omar da koo faroon, mu nekk gouverneur ca Misra. Amr ibn As dafa am benn werante bu mu amoon foofu, ba tax Seydina Omar daal di ko wàccee ne dafa dëng. Yow nag bi nga ñëwee Ousmane yaa ko falaat de. Mu ne: "Man faluma ko." Ñu ne ko: "Ah kay, parce que tampon bi ko fal, xaatimu jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tamponné leetar bi ko fal, te yow yaa yore jaaru yonent bi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa.
Dafa yoroon benn jaaro boo xam ne ñu ngi ci bind ñetti ligne, muy Muhammad Rasulullahi. Su bindee lettre ba pare, jaaro bi moom la koy tamponné, kase ko ko de. Xilaafa yi nag, xalifa yi di doonante jaaro boobu ba ci jamono Seydina Ousmane nag. Mu ne Seydina Ousmane nee na jaaro bi ci la ko rëccee, waddu ko ci ab teen de. Waaye lu mën di xew daal, Amr ibn As ñu ko folli woon ca Misra. Léegi nag falaat nañ ko mu nekk ak gouverneur, te lettre bi ko fal, tampon bi mi ngi ci. Léegi nag ñu ne ko su fekkee Ousmane du yow yaa ko fal, kon yow ku feebul nga, yow mënoo jiite jullit ñi, ndax yow nooy nekkee buur ba pare ñiy fal koo xamul de, wala ñiy fal koo xam ne yëgoo ko? Su fekkee yaa ko fal itam, kon da ngaa jéng, ndax ku ñu wàccee woon ngir dëngam, yow waroo koo falaat de. Loolu nag indi ay wen ci seen diggante. Mu ne leen: ndax yéen, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxutoon ne waruñoo rey nit lu may dafa def ñett ci yi may bëgg a wax, mooy muy njaalo gannaaw bu mu sangewoo, wala mu rey nit te tey ko, wala mu murtad génn diine ji? Mu ne leen: man ba may yéeféer sax mosuma njaalo, waxuma bi ma nekkee julit. Ana lu tax ngeen bëgg maa rey? Te itam mosuma tuur ci deret nit loo xam ne yéen yem na ni béjjënu nampatal. Lu tax ngeen bëgg maa rey? Waaw, lislaam nag bi ma ci duggee ba léegi soxlu ma beneen diine bay murtad de. Ñu ne ko buuru julit bu jengati boolewoo ko ci te ci la bokk de. Loolu daal ci lañ andi ay werante ba benn bés ñëw këram attaqué ci ko. Seydina Aliou daal di ñëw dàq leen, yebal ñaari doomam mooy Hasan ak Huseynu, ne leen dem leen ngeen garde ko de. Ñu daal di ñëw, bi ñëwee Seydina Ousmane de yebal leen ne leen dellu leen, bëgguma ku may garde de. Ñu daal di ñibbisi. Mu ne leen lu xew? Ñu ne ko Seydina Ousmane moo ñu nañ dem ñibbi de. Mu daal di ñëw moom Aliou ci këram, ne ko Ousmane, gis nga ñii dañoo dogu ci rey la, waaye man soo ma déggalee naa la xaat de, duñu mën a yegg si yow mukk. Mu ne ko Aliou, lu toll nii béjjënu nàmpatal ci ndox ci deret, kenn du ko tuur ci sama sabab de. Waaye gis nga sama fenêtre bii, Yonent bi taxaw na fi léegi ne ma Ousmane nii lañ la def. Ma ne ko waaw. Mu ne ma soo bëggee ma dimbali la, soo bëggee nga ñëw fekk si ñu de, te man tànn naa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Seydina Aliou ne man comme génn naa ci, daal di dem toog këram. Ci noonu rek la révolutionnaire yi def, ñëw tëb tapaatam bi, wàcc ci biir këram, fekk ko mi ngi tiim kaamil alxuraan bi di jàng. Ñu daal di ko jam paaka de, deretam mi ngi tuuru ci fa sayakfikumullaahu samiul alim boobu ci suuratu Baqara de. Mu ne leen wallaay su ngeen ma rayee ci ngeen di tasaaroo ba faw, dootu leen dajee topp ci benn buuru jullit de. Bàyyi mu ne la mu waxoon am na. Bàyyi mu ne lislaam keroog ba Seydina Omar duggee ci lislaam la lislaam mel ni waa juy ñëw te wanewul gannaaw ba tey. Waaye keroog bañ rayee Seydina Usmaan, keroog la lislaam wane gannaaw ba léegi ñëwaatul de. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, ñu daal di ko rey. Biñ ko reyee, wax naa léegi Seydina Aliou ne dañuy fal buur ba noppi, buur bi mooy dem topp ñi ko rey pour jàpp leen. Maawiya ne duñ ko def de, dañuy fayu ci ñi ko rey. Fekk Maawiya moom Ibnu Abi Sufyaan mi ngi nekkoon gouverneur ca Saam. Mu daal di jugee ca Saam ñëw Madina. Bi mu ñëwee jël mbubu mi nga xam ne Seydina Usmaan moom la soloon biñ koy rey, mi ngi takk deret, mu daal di yóbbu ko Saam. Ba mu demee yëg ci kaw minbar bi di xutba, laxas ko ci bant, yëkkati ko, ñëpp gis ko. Mu ne gis ngeen xalifa Yonent bi ni ñu ko def, wallaay danaa fayu ci ñi ko def lii de. Ñoom ñëpp ñu ànd ak moom ne dañuy fayu. Léegi teewoo Seydina Aliou moom lay gaaral, te ñoom xamuñ ne moom lay wax de. Bu ko defee ci noonu la ñëw attaqué Seydina Aliou de, muy maarakatu Sifayni. Bu daal di ñu daal di xeex ñoom ñaar, Seydina Aliou daal di ko gañe. Fekk Amr ibn As mu ngi waxoon léegi, moom mi ngi bokk ci Banu Umayya, ku muus la woon nag. Mu ne léegi jékkuñ pour mën a xeex ak moom, nañ ko nax, nañ jël suñ xeej yi rof ko ci kaamil alquran yi, yëkkati ko ba ci kaw, ne ko nañ àtteewu téere Yàlla bi de, su ko nangoo rek boo léegi ñu war ko. Waaw, jekk ko de. Seydina Aliou ñi def loolu, bi ñëwee yëkkati seeni kaamil ne ko léegi nañ àtteewu téere Yàlla bi. Mu ne leen lii day kalimatu xaq la boo xam ne turaadu bil baatil, yéen ci namu rek ay neen de, waaye lii du dëgg ci yéen de. Ñoom moom it ñi ànd ak moom ne ko su fekkee yow itam nanguwoo ñu àtte téere Yàlla bi, yow tamit duñ la topp de. Mu ne man nangu naa loolu. Ñu daal di def négocier, waaye foofu rek la amee ay xawaarij yoo xam ne dañoo génn ci Seydina Aliou, génn ci Maawiya. Ñu ne Maawiya ak Aliou ak Amr ibn As ñoom ñëpp dañoo weddi ndigal, dañoo mooy topp, dañ leen a war a rey de. Ci noonu lañ tànnee ñetti nit nag. Kii ñu ne ko yow yaay rey Maawiya, kii yaay rey Amr ibn As, kii nag ñu ne ko yaay rey Seydina Aliou. Maawiya moom waa ñu ko boole toon dem na ko fett, waaye taxul mu dee ca, mu daal di faju wér. Amr ibn As ci mucc na ca. Seydina Aliou nag ñu boole ko Abdurahman ibnu Muljam. Ibnu Muljam moom li ko defoon mooy moom itam dafa am benn jigéen bu mu noboon ca Kuufa, daal di dem di ko labati. Mu ne ko man day nangu naa nga takk ma, waaye benn condition laa lay tegal, mooy nga rey Ali ibn Abi Talib de. Man daal boppam Ali ibn Abi Talib mooy sama can. Mu ne ko lu tax loolu? Mu ne ko moo rey sama baay ci maarakatu Sifayni, rey na itam sama càmmeñ, loolu laa bëgg a fayu de.
Bi loolu amee nag, Abdurahmaan ibn Muljam xaar ba fajar, Seydina Aliou génn rek dem ci jàkk ji di julli ji, mu daal di ko kar rek, daal di ko dóor jaas ci bopp. Seydina Aliou daal di daanu radiyallahu anhu. Bi mu daanoo nag, nit ñi jàpp ko moom itam. Biñ ko jàppee indi ko ci moom nag, bu ko defee bi loolu amee, Hasan ñëw moom doomam tiim Seydina Aliou ba mu yàgg muy jooy. Mu ne ko: "Yow looy jooy?" Mu ne ko: "Sama baay mu ngi nii dëgmal àllaaxira, loolu laay jooy de." Mu ne ko: "Loolu jërul jooy, ñëpp ñooy dem, kenn du fi des de. Kii ma jam jàpp nañ ko, su fekkee wér naa danaa ko reyal sama bopp, su ma wérul nag na ngeen ko rey, waaye na ngeen yem ci moom rek, bu leen jàll kenn ci biiram, ndax Yàlla bëggul kuy tooñ de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, Seydina Aliou ne Hasan: "Kaay ma dénk la ñetti mbir wala ñeent." Mu ne ko: "Lana?" Mu ne ko: "Maa ngi lay digal bul ànd ak dof. Dof soo àndee ak moom daf lay lor te du la jëriñ, amul lu la jëriñ de. Bul ànd ak ku nay, ku nay boo àndee ak moom saa wu teraanga ñëwee seen diggante daf koy bëgg a jël bala. Bul ànd ak naafeq, ndax naafeq itam xattan naa jaay sa bakkan ngir intérêt boppam bu taxawee de. Bul ànd ak fenkat, fenkat boo àndee ak moom mu lay indil ay xibaar, bés dina jot moos mu wor la ci xibaar yi lay indil. Lu naqaree mucc ci jamono tey nag, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, Seydina Aliou daal di gaañu. Bi Seydina Aliou génnee àdduna nag, waaw, ñu daal di ko denc, Hasan daal di des ci xilaafa gi. Fekk wax naa léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xilaafa sama ginnaaw 30 at la, muy 30 at. Seydina Aliou bi mu gaañoo rek, Hasan toog ci xilaafa gi 6 weer, konte mu mat 30 at yi Yonent bi waxoon, te moom bëggut a nekk buur de. Loolu moo taxoon mu waxoon ne xilaafa gi da koy bàyyee Muawiya. Waaye xam ne loolu yëpp, waa Saam moom nee nañ moom la ñuy jaayante, waa Irak, waa Faris nee nañ moom la ñuy jaayante, waa Iran nee nañ Hasan la ñuy jaayante. Muawiya nag comme moom moo toog ci nguur gi, waaye nag xilaafa mënut a dal, parce que muy gis Hasan ci wetam te nit ñi ñu ngi jaayante ak moom. Loolu mënu koo muñ nag. Bésu Tamxarit, ci reeru Tamxarit bi, muy bésu juróom-ñeenteel bi, ni ki bésu démb bi, ci la neexal jabar yi Hasan ne ko rayal Hasan, posone ko ci reeru Tamxarit bi. Soo ko rayee danaa la jox or bu bëri wala wurus bu bëri. Boo paree danaa la takk, te man maay buur bi, jabari buur buur lay doo. Ndaw si mi ngi tuddoon Jahdata bintu Asas ibnu Xaysi, mooy jabari Hasan. Bi loolu amee rek, ndaw si moom itam defee ndigalam, daal di jël poson def ko ci reeru Tamxarit bi, Hasan daal di ko lekk. Moo tax borom xam-xam yu bëri dañuy wax ne guddi Tamxarit ak li ci xew yëpp ci ay xeeti, waaw, reer ak ay yooyu noonu, Banu Umayya ñoo ko créé de ngir def ko feet. Lu tax loolu mooy bisu Tamxarit ci guddi ga ci lañu rey Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib. Bisu Tamxarit tamit ca bëccëg ba muy fukkeelu fan bi ni ki bisu tay bi, ci lañu xeexal Seydina Ousseynou ca Karbala daal di ko rey. Ñoom ñëpp ci Tamxarit la leen liquidé. Moo tax Busayri di wax ci téeréem ba ne bés bu nekk damay jàq ba mel ni ci Tamxarit laa ne, waaye su nekk itam damay jàq ba mel ni maa ngi Karbala. Karbala fa la reyal Ousseynou. Bi loolu amee nag, ndaw si posal na Seydina Hasan mu lekk ko. Bi mu demee ba mu yàgg nag, muy wut ci deret, di wut ci deret ba mu yàgg mu ne: "Man de yàgg nañ maa jox paj ma di ko lekk, waaye paj mii ni ma def benn paj musuma koo def. Maa ngi nii sama res bi moo dagg de." Sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dee, te loolu mi ngi nekk atam 50 at ci gàddaay gi. Waaw, gannaaw gàddaay gi ba 50 at de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, ndaw si itam daal di ñëw ci Abu Muawiya ibn Abi Sufyaan ne ko: "Léegi li ma waxoon nag, ndax danga ma takk?" Mu ne ko: Man de jabar ju rey jëkkëram, xam nga ne du ma ko takk de, loolu du ma ko def de." Nax na ko, jox na ko xaalis bu bëri, waaye mujj ko takk de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, Seydina Ousseynou gàddu magam Hasan ne daf koo bëgg a yóbbu ci xabru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee rob ko fa de, fekk Marwan ibn Hakam moo nekkoon foofa gouverneur. Mu ne mukk, bañ na di ko suul ci xabru Yonent bi. Banu Umayya yëpp bañ nañ ko loolu. Mu xam ne lii bu ko toppee nag day indi xeex seen diggante. Mu daal di yóbbu Seydina Hasan ci Baqiya, fa la ko denc de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, Muawiya toog ci nguur gi, waaye nguuram dalut de. Ba léegi daal mi ngi bëgg terrain politique bi. Ñoom Banu Umayya nañ ci wéet, bu leen ci kenn xatal de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, muy commencé bind ay lettre ay gouverneuram, di leen wax ne dafa bëgg leen mooy doom ji nga xam ne mooy Yazid ibnu Muawiya, bés bu fi jógee koy moom na Yazid toog ci nguur gi, wuutu ko ci xilaafa gi de. Mu nekk nguur goo xam ne baay bu dem doomam da koy doonu ci moom, wala frère bu dem moroom frère am da koy doonu ci moom de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu defee loolu nag, waaye loolu mënut a sotti, ndax waa Makka ak Madina bañ nañ, waa Faris bañ nañ, mboolem Waaw, gox yi kenn ku ci nekk bu ko xibaar ba yegg see rek dañuy bañ de. Marwaan mi nga xam ne sax Abu Sufyaan moo ko jur, xam ne frère am la te moo nekkoon gouverneur ca Madina, moom itam dafa bañ de, ndax moom it mu ngi doon xalaat ne boo léegee bu fi Muawiya jugee moom mu uutu ko, kii moom ñëw bëgg fee placé doomam. Bi loolu amee nag moom itam mu bañ. Bi mu ko yëgee moom itam mu folli ko, yóbbu fa Saïd Ibnu As, waaw, mbokkam Amr Ibnu As de, mu nekk fa gouverneur. Muawiya nag bi mu demee bay waaj a génn àdduna, woo na Yazid doomam ne ko lenn maa ngi la koy xamal, mooy gis nga diggante Makka ak Madina gee, kàngam ya fa nekk wóolu ma la ci ñoom de, na nga leen moytu, mooy Ousseynou ibnu Ali Ibnu Abi Talib ak Abdullah Ibnu Subayru ak Abdullah Ibnu Abbas. Mu ne ko ñii c'est bon nga ragal leen te ba leen xel, ndax ñii ñooy dëgg-dëgg Quraysh de, sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Subayru doomu bàjjen Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ak Ousseynou Ibnu Ali Ibnu Abi Talib de. Waaye gis nga Muawiya bi Muawiya génnee àdduna, Yazid doom ji moo fa mujj toog. Bi mu fa toogee nag ci la problème yi gën a commencé yokku de. Sallallahu alayhi wa sallam 35 at rek la am bi muy toog ci nguur gi moom Yazid. Bi mu ñëwee nag mu daal di bind lettre gouverneur bi nekk ci Madina, ne ko yaa ngi foofu ci Madina, lenn laa lay xamal mooy ponkal yooyu wër la, na nga leen jàpp ñoom ñëpp ñu jaayante yow far la force, nangu suñ nguur gi, nangu ne ñun ñoo fi nekk de. Jàppal Abdullah ibn Subayru, borom xam-xam bu mag boobu, Abdullah ibn Umar limaani dëkk bi, waaw, ak Huseyn ibn Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Abbas, kàngam yooyu yëpp mu ne ko nañ jaayante far la force, nangu ne ñun ñoo fi nekk, nangu suñ nguur gi, tax mu am benn négociation bu ci am de. Kon wute nag li ko bàyyam waxoon de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag fekk Muawiya balaa muy gaañu waxoon ne ko Huseynu moom ragal naa leen sax mooy waa Irak duñ la ko bàyyee, danañ ko xëcc mu génn dem ci ñoom de. Waaye xamal naa leen nag saa wu génnee ba dem ci ñoom dooleem dana wàññeeku, ndax ñu bëri ñu ko gëmoon fii duñ ko topp de. Waaye su dooleem wàññeekoo bés boo jàmmarloo moom ba jekk ko tamit, dénk naa la bu ko rey de. Waaw, ndax direct yonent la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga dam ko waxoon defu ko. Bi loolu amee nag Seydina Ousseynou moom ni mu ko waxee woon, waa Karbala, waa Irak ñoo ko woolu. Biñ ko wooloo ne ko dañoo bëgg nga ñëw ci ñun jiite ñi suñ diine, mu daal di dem tàggu baayam Abdullah ibn Abbas. Bi mu ñëwee ci moom ne ko man waa Irak ñoo may woolu ne dañoo bëgg ma dem jiite leen ci seen diine. Mu ne ko digaluma la mukk ngay dem Irak de, ndax ñooñu ay workat lañ. Waaw, te boo demee dinañ la wor. Te bul fàtte ne sama yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yow Karbala la ñu reyee, te mënoo dem Irak mukk lu may dangaa romb Karbala de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dem toog. Ba mu toogee ba mu yàgg ñu di ko bind ay leetar, di ko bind ay leetar, ba ci leetar bu mujj ba ñu ne ko su fekkee ñëwoo boo léegi buñ dajee ak sa maam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam danañ ko ne bés jotoon na ñi am problème ci suñ diine bëgg ku ñuy jiite, ñëwoo sa sët bi mu bañ na du ñëw de. Biñ ko waxee loolu nag wax jooju yëngal ko nag, mu ñëwaat ci Abdullah ibn Abbas. Bi mu ñëwee ne ko yow sama baay, xam naa ne ku xër ci man nga te ku ma bëgg nga, waaye daal ñii dañ may woo jëmee ci diine te bañ naa gàntu seen oote, boo léegee dem ci am lante ak Yàlla de. Mu ne ko yow sama doom bul dem, wax naa la ne Irak ay workat lañ, su fekkee mënoo ñàkk génn demal Iran, ndax foofu am nga fa science, sa baay am na fa ay partenaire de, partenaire ahlul bayti moom la ñuy tuddee ay science. Mu ne ko te ñoom am nañ ay tata de, waaye bul dem mukk Irak. Bi mu waxee loolu mu ne ko mënumaa ñàkk a dem ndax dogu naa ba pare de. Abdullah ibn Abbas daal di jooy. Bi mu jooyee ba siggi nag ne ko yow sama doom, wax naa la ne bul dem, fii képp ku fi mënta nekk buur yow du tere yow buur ngay dox, ndax yow yaay deret yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent moo jur sa ndey, yaay sangab arab yëpp. Waaw, képp ku fi mënta toog du tere yow sang ngay doon de, toogal bul dem. Dem dogoo nag moo xam ne mënta ñàkk a dem. Abdullah ibn Abbas ne ko léegi dénk naa la leen, mooy booy dem bu la sa doom topp, bu la sa jabar topp, bu la say rakk, bu la kenn topp ci sa waa kër gi de, yow kenn demal rek, ndax dana ñaaw mos nga dem ñu di la rey ci seen kanam ni ñu reyee Usmaan ibn Affan ci kanam jabaram de. Mu ne mënu maa ñàkk dem de, ndeke ñoom ñëpp seen saa ñor na, mënu ñoo ñàkk a dee de. Bi loolu amee nag benn bés la génn rek, bésu 8 fan ci weeru waaw Tabaski ci la génn. Fekk balaa muy génn yebal na rakam Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib ne ko demal ma Irak ak Kufa ak Najas, boo demee nga laajteel ma xibaar bi may woowee ne dañoo bëgg ku leen jiite ci diine, ndax wér na wala déet de. Muslim daal di gaaw dem, dem demee rek wàcc Irak, ñoom ñëpp ñu dañoo ci jumaa ja nag lu mat 18 000 personnes, waaw, jaayante ak moom de, ne ko ñu ngi jaayante ak yow ci place Ousseynou de. Bi loolu amee nag Yazid ma nga nekk ca Damas ca Saam, mu daal di dégg xibaar bi nag, fekk Nomaan Ibnu Bachir moo nekkoon foofu gouverneur am. Bi mu déggee xibaar bi nag mu naqari ko, mu ne Nu'man Ibnu Bashir, yow folli naa la, ndax ku ñàkk fayda nga. Nooy mën a nekkee foofu, waaw, di seetaan waa Irak yëpp di jaayante ak Ousseynou ci place Muslim ibn Aqil mi mu fa yónnee? Yow ku dayif nga, ku lompañ nga. Daal di ko folli de, daal di yebal fa benn gouverneur boo xam ne moom la ñuy wax Ubaydullah ibnu Ziyad. Moom Ibnu Ziyad, Ziyad mi nga xam ne mooy baayam, dañ ne doomu njaaro la woon, kenn xamul kuy baayam de, Ibnu Abi rek lañ ko doon dàkkantalee. Léegi nag mu ne kooku laay tànn, ndax li ma bëgg mu defal ma ko rek. Abdul Ubaydullah ibnu Ziyad moom la fa fal gouverneur. Bi mu ko falee gouverneur rek, moo tax bàyyi mu ne foo fekk lu bon, doomi njaaro moo koy def de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, mu ne lim njëkk a def mooy daf ne dafa yebal ay bindkat, ne leen tasaaroo leen ci biir dëkk bi, ngeen bindal ma képp koo xam ne, waaw, ku fa la dëkk ak Irak de, ngeen bindal ma seen tur yi. Ñoom ñëpp ñu tasaaroo ci dëkk bi nag, di bind diw doomi diw ci Irak, diw doomi diw ci Irak, ba yegg si ci Muslim ibn Aqil, xam ne kii moom la fi Seydina Aliou, Seydina Huseynu yebal de. Bi loolu amee nag, fekk Muslim bi mu ñëwee, ma ne la 10,000 ak 8 jaayante nañu moom. Waaye bi mu jullee takkusaan, genn wàlli mbooloo mi sax gisu leen ci jumaa ji, ñoom ñëpp commencé nañoo war de. Bi mu jullee timis, 30 góor ñoo des ak moom ci jàkka ji. Bi mu jullee gee nag, ñoom ñëpp dem ba ko fa, xamul sax ku ko war a delloo ci kër gi mu nekkoon de. Mu daal di bindaat leetar, waaw, Seydina Ousseynou de, pour wax ko ne ko su fekkee génn goo, bàyyil, xamal nañ ñi war nañ la xaar te ñëw goo de. Waaye leetar ba mënut a dem de, sallallahu alayhi wa sallam, ndax foofu mu ndoog si jumaa ji fa lañ ko fekk, daal di ko jàpp de. Waaw, commissaire police bi ñëwee ne bu leen ko bàyyi mu génn jumaa ji, jàpp nañ ko. Ñu daal di ko jàpp, yégal ko ba ca kaw sooroora ba, ñu daal di dagg baatam, mu sànni ko ci suuf de. Biñ ko daggee, daal di jël baat bi lamas ko, yónnee ko Yasiid, ne ko ki fi Ousseynou yónnee woon, nit ñi di jaayante ak moom, boppam baa ngi noonu, ray nañ ko de, sallallahu alayhi wa sallam. Ousseynou yëgul ci dara, mu ngi ñëw. 8 fan la génn, ma ne la, ci weeru Tabaski, juróom-ñeenteelu fan ba ci lañ rey Muslim ibn Aqil, rakam ji nga xam ne moom la yebaloon pour mu wëral ko information de. Mu ngi ñëw nag, bi mu ñëwee ba ci barab bu ñuy wax Haajis, ci la bind benn leetar jox ko Xaysa ibnu Saar, ne ko yóbbul ma leetar bi, soo demee nga wax waa Najas ak waa Kuufa, nga ne leen maa ngi ñëw, maa ngi ci yoon, waaw, ci oote gi ñu ma oo moom lay usi de, sallallahu alayhi wa sallam. Xaysa ibnu Saar moom itam ñëw. Bi mu ñëwee ba ci Xaadis ba, muy police Ibnu Ziyaad bi, ñi daal di ko jàpp moom itam, nangu leetar bi ci moom, yéegal ko ci taaxi kaw ba, ne ko saagal Aliyu, saagal Hasan, saagal ay bokkam Huseynu, waxal ne ñoom ay fenkat lañ, soo paree ñu ray la de. Biñ ko yëgalee ci kaw minbar ba, mu ne leen: "Ey yéen nit ñi, Ali Huseynu moo leen gën, baay ma gën seen baay yi, yaay ma gën seen yaay yi, maa Moustapha moo leen gën, mu ngi ñëw di leen xoo ci diine. Su ngeen ñëwee na ngeen ko nangul de. Waaw, te ngeen rëbbu seen góor noonu bii, rëbbu baayam, ndax baayam doomi xaraam la, kenn xamul koo jur de." Waaw, ñu daal di ko rey de. Biñ ko reyee moom itam dee na, waaye li mu bëggoon a wax, wax na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Ousseynou mu ngi ñëw rek. Bi mu ñëwee ba ci yoon nag, bi mu ñëwee ba ci yoon, mu daal di yëg ne Muslim ibnu Aqil mi nga xam ne mooy rakam ji mu yónni woon, mu yëg ne rey nañ ko. Mu daal di taxaw moom Ousseynou, gestu mbooloo mi mu àndatoon, ne leen: "Leen nag laa leen xamal, képp koo xam ne pare woo pour dee, ñaan naa la nga dëpp, ndax mbir mi léegi dee rek la, ndax Muslim ibnu Aqil comme rey nañ ko, du ma ñibbi mukk lu may mu ne dañ maa rey de." Sallallahu alayhi wa sallam. Banu Aqil ñëpp gëñu ne ñoom itam duñ dëpp mukk lu may dañoo fay ji wala ñu rey leen de. Am ñu dëpp, am leen loo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom, ñu muy siyan yi, seen partenaires yi ànd ak ñoom, ne ñoom itam duñ dëpp de. Ñi daal di ànd continuer. Bi ñëwee ba ci jabalu si Hasmin, benn xeer montagne la woon, fa lañ dajee ak Harra ibnu Yazid mi nga xam ne moom lañ joxoon junneeb xeexkat boo xam ne moo war a gas mu ji Ousseynou de. Bi mu ñëwee nag, ñu dajee ñoom ñaar, ñu waxtu julli jot, Seydina Ousseynou ne am ko noddu, am ko noddu. Mu ne Harra: "Yéen ay jullit ngeen, ñun ay jullit lañ. Yow lañ yónni ngir nga dal sama kaw. Julli ak sa mbooloo, ma julli sama mbooloo." Mu ne ko: "Déedéet, duñ def noonu. Ngeen julli la ñuy julli te yow yaay jiite, ndax yaay def ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de." Xanaa wax ji rafet na, waaye jëf ji du rafet. Bi loolu amee nag, mu daal di jiite leen ñu julli. Biñ jullee ba sëlmal, ñi waraat. Biñ waree, ñu ngi ko topp rek di ko wër ndomba, bëgg koo jàpp, waaye mu ngi dem rek, faalewu leen. Bi mu ñëwee ba ci, waaw, barab bu ñuy wax niin waa fa la junne yonent Yàlla Suleymaan nekkoon. Bi mu ñëwee ba foofu nag, benn waay bu bokk ci ñoom, ci moom, ne ko: "Yow Rasulullah, yow mii doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, man la tey ñu songu leen, tey ñu leen a songu, luñ demee si kanam rek seen lim di gën a bëri, tey ñu leen a songu moo gën." Mu ne ko: "Wallaay, du ma leen njëkk a songu, ndax ñoom ay jullit lañ, ñun jullit lañu, du ma leen njëkk a songu mu ko xeex de." Bi loolu amee rek, fekk Ibnu Ziyad yónni na beneen 4000 boo xam ne ñu ngi ñëw pour renfort junni bi nga xam ne ñoom la yebaloon de, sallallahu alayhi wa sallam.
Junne boobu nag ki mu ko njëkkoon a jox dafa dem ba ci kanam, am benn nijaayam bu ko gàttandu, ne ko: "Maa ngi lay lent lu leen de. Gis nga Ibnu Ziyad kàccoor bii, waa ji mu la yónni pour nga dem attaqué ji ko, muy Huseynu Ibnu Ali Ibnu Abi Talib. Gën naa ci ki bind sama bakkan bi ne bis boo reyee Huseynu, soo demee péncam Yàlla, yaay gën a texeyaale de. Yow nga ñàkk sa nguur, ñàkk sa àdduna, te deret doomu Yonent bi nekk ci sa loxo bi. Loolu laa la gën a gisee de. Waaye bis boo reyee Huseynu, xamal ne yaay ki gën a texee di ci xeetu de." Mu daal di dëpp moom ne Ibnu Ziyad li mu yónnoon mënu ma koo def de. Mu daal di jëlaat benn waay bu ñuy wax Amru Ibnu Saadu Ibnu Abdurahman al-Manghari, mu daal di ko jox drapeau bi. Kooku nag moo jiite 4000 boo xam ne ñëw nañu renfort junne bi nga xam ne moom la Xarra Ibnu Yazid jiite woon de. Bi ñëwee ba ci niin waa rek, foofu nag la renfort bi ñëw fekk leen fa de. Waaw, ci la ñuy wax ne léegi Ousseynou mi ngi nekk ci diggante ñaari noonam, mooy Ibnu Ziyad kàccoor bi ma wax léegi ak benn waay bu ñuy wax Samar Ibnu Juyusan. Ibnu Juyusan moom ku ñaaw la woon ci kanam, dafa amoon jàngoroy baras, kanam bi yëpp a yàqu ak yaram bi, soo ko gisee sax doo ko bëgg a xool ndax ñaawaayam. Waaye noonu la soxoree woon ta bon de, ba moom moo Ibnu Ziyad dañu doon werante ñoom ñaar ku ci gën a soxor de. Bi loolu amee nag, moom moo njëkk a sànni fettam, waaw, ne: "Songu leen, songu leen waa ji de." Fekk Ousseynou daf leen wax ne léegi nañ def mubaarasa, mooy nañ kenn génn ci yéen wala ñaar génn ci yéen, ñaar génn ci ñun ñi géwal leen ñu xeex, bu ñu reyante ñeneen génnaat de. Mu ne ko: "Mukk, loolu duñ ko def de. Xanaa xamu leen ñii ñooy Banu Aliyu, doomi Ali ibn Abi Talib, ñu siiwee leen ci ay ñeme ay jam-jam ak mën a xeex. Bés bu ngeen kooraa kooree ak ñoom, seen 70 bi danañ jeexal seen 4000 yi de. Loolu moom du fi am mukk, dañuy jaxasoo rek, 70 kay ak 4000, loolu yomb naa lijjanti de." Waaw, ci noonu lañ def rek jaxasoo ak ñoom. Fekk Seydina Aliou bi mu ñëwee ba ci ba tiim géeju Firaat bi, mi ngi yor benn doom bu ñuy wax Ali Abdullah ibn Aliou, doom boo xam ne bu tuuti la, mu ngi mar ba jooy na ba gémmiñ gi kole. Mu ne: "Du ngeen ragal Yàlla, ragal Yàlla ci xale bi? Ñun mag ñi sax mën nañoo muñ mar, waaye xale bii ngeen may ko mu naan de." Benn waaye moo sëgg rek di fettam, daal di dóor ko xale bi ci gémmiñ, ne ko: "Jox ko lii mu naan de." Xale bi daanu dee de. Seydina Aliou daal di ko sànni Seydina Ousseynou, waaye taxul mu arrière mukk, ma ngay dem rek. Bi mu ñëwee ba jub géej gi tamit, ah, Surata Ibnu Sarika daal di ko fett ci gémmiñ, mu buddi fett gi sànni, deret ji tuuru, waaye taxul mu arrière de. Waaw, loolu mi ngi amoon 8 fan ci weeru, waaw, Tamxarit de. Ci bésu fukkeel ba nag ci la xëy jël jër yim doon newoon ci maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko sol, kaala woo kaala yonent bi, jël jaas yonent bi téye ko, génn nag. Ñu ne sol na li maam daan sol, yor na jaasim ji, dafa bëgg a xutba wax ak nit ñi, te làmmiñ wi ni mu neexee ak ni mu fasaaye, su ngeen ko bàyyee bu waxee rek dootuñ amati liñ bëgg. Bu leen ko déglu mukk, wër leen ko di coow ba bu kenn dégg li muy wax de. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di def loolu rek, ne nañ ko wër di coow, waaye te doon wax na li bëggoon a wax. Mu ne: "Yéen nit ñi, ndax du man maay doomi seen doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de? Ndax du man maay doomi Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Lan laa def lu tax ngeen bëgg maa fayee nii? Ana lan laa leen def? Ndax damaa tur ci yéen bakkan boo xam ne da ngeen ko war a fayu, wala damaa jël ci yéen alal joo xam ne da ngeen ko war a fayu? Lu tax ngeen bëgg maa fayee lii? Ana yéen ñi nga xam ne yéen a bindoon ay leetar yebal na leen naa ñëw ci yéen pour jiite leen ci seen diine de?" Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne man ak Hasan sama frère ñooy sangab xale xale yi ci aljana, xanaa wax jooju suuf ci yéen de? Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxam jooju nanguñ ko woon a déglu de, waaye def na effet de. Bi mu waxee ba noppi, léeg-léeg rek nga gis xare bee ñu fa jugee ñëw faak moom de pour ñëw di ko dimbale si. Bi loolu amee nag, ci la saay-saay bi rek sànni fettam de. Waaw, daal di xare ba commencé nag, ñu jaxasoo ak ñoom nag. Seydina Ousseynou, wax naa la ne 70 góor la àndal ak ñaar ñoo xam ne 30 fas rek lañu am de, ñi si des ñëpp dañuy dox de. Ñu daal di songu leen nag, di caw ay jaasi, ay baati fasam, di rey ay góoram de. Waaw, di leen rey, di leen cawate. Waaw, noonu lañ ko def de. Ba Samar Ibnu Jiyoosan mi ma wax moo xaacu léegi ne: "Waaye xanaa da ngeen a ragal waa ji? Songu leen waa ji laa lay wax nii." Ñu daal di ko songu nag, caw ko jaasi, dagg loxo càmmoñam. Waaw, keneen doxee ko gannaaw, caw ko jaasi ci loos de, mu daan nag. Ci noonu lañ ko tiimee, kenn ku ci ne ne dinaa barkeelu ci moom. Waaw, lii mi ngi xew bésu Tamxarit, muy fukkeelu fan bi yow Maasura de. Mu ne te lañ ko tiimee di ko caw ay jaasi, 70 jaasi wala 100 demi demi jaasi ak 70. Fekk nañ ko ci niveau Huseyn ibn Ali ibn Abi Talib de. Te loolu la Banu Umayya santaane woon ci moom pour ñu rey ko de. Bi loolu amee nag, Ibnu Juwasan mi ma wax moo ñëw dagg baatam. Bi mu ko daggee daal di ko gàddu dem ak moom de. Rey nañ famille yëpp ba desul lu may Seynabu, benn jigéenam boo xam ne Ali ibn Abi Talib moo ko jur de, ak benn doomam boo xam ne moom lañ la wax Ali Zeyna Abidin, moom lañ la wax Zeyna Abidin, ak benn doomam bu tudd Fatimatu, ñaari doomam yu ndaw, benn doomam bu góor ak bu jigéen, ak benn jigéenam muy Zeynabu. Ñett ñooñu rek ñoo des ci famille Seydina Aliou ak Hasan ak Ousseynou de. Bi loolu amee nag, ñu daal leen takk si ceen, andi leen ci ki nga xam ne mooy gouverneur Kufa bi ma wax léegi, mooy Ubaydullah ibn Ziyad, ne ko li desoon ci famille Ousseynou ñu ngi nii de. Waa Ibnu Juwaysa mi nga xam ne moo daggoon baatam, baat bi werante nañ ci, ñii ne dañ koo suul foofu noonu ci Bagdad moo yaram ba ci Irak, ñii ne déedéet, dañ koo yónnee ca Damas ca Saam. Waaw, ci Yazid ibn Muawiya, mu yor ko ba mu yàgg mu di ko tiital, def ko ci armoire mu di ko tiital, mu daal di ko yóbbu ñi suul ko ci, waaw, Dimisqa foofu ci Saam de. Am ñu ne déedéet, dañ ko doon yóbbu, bi ñëwee ba ci Palestine mënuñoo yegg ak moom, fa lañ ko suul de. Werante yi bëri na ci, am ñu ne dañ ko yónnee ca Madina, ñu daal di suul ca Baqiya de. Bi loolu amee nag, révolutionnaire bi dal seen kaw ñoom itam, ñi Banu Umayya, nit ñi di fippu di dal seen kaw. Waaw, ba lu ma 10 000 personnes rey nañ ko ci jamono boobu bi ñu rey Ousseynou de. Bi loolu amee sax, am na ñu ne dafa tax Banu Umayya dañoo dem suliyaat boppu Ousseynou bi, daal di ko taal de, ngir soxor guñ soxoroon de. Waaye loolu yëpp am na ay werante. Waaye bu séeri mu ne am na benn waaye bu ñuy wax Maxtaar Ibnu Ubaydullahi Ibnu Ubay Ibnu Ubaydillah As-Saqafi, moom moo jóg gannaaw gi, moo fay Seydina Ousseynou de. Bi mu jógee, moom moo rey Ubaydullah Ibnu Ziyad, waaw, moo rey Samar Ibnu Jiyosan, waaw, moo rey Surata Ibnu Sharika, ñoom ñëpp moo leen rey. Waaw, sànni leen ci àll bi, ne ñii bu leen kenn suul, nañ leen bàyyi xaj yi lekk leen, ndax ñii ñoo reyoon Ousseynou Ibnu Ali Ibnu Abi Talib de. Waaw, moo tax bu Seyni ne nan lay texee xeet woo xam ne ki leen war a ramu ëllëg mooy nekk ki nga xam ne moom la ñuy xuloo de. Loolu la Banu Umayya def de. Moo tax Tamxarit lenn ci siyan yi ñoom dañuy fitnaal seen bopp ngir fàttali ko jëf ju ñaaw jooju nga xam ne, waaw, defal nañ ko fa mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. L'islam yàgg naa am ay problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii yëpp nettali woon na ko ci dundam de. Waaw, Ummu Salamata nee na benn bés dafa toogoon, waaw, dafa toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: "Tëjal ma bunt bi, bu kenn dugg ci kër gi, damay am ganu malaaka de." Waaw, Ummu Salamata ne dem na tëj bunt bi, waaw, di lang pour bañ kenn romb ko. Ousseynou ñëw rek romb ko, daal di gaaw dugg ci biir kër gi de. Bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko jël teg ko ci kawam de. Jibril daal di ko ñëwal ne ko: "Kii moom xanaa bëgg nga ko?" Mu ne ko: "Waaw, sama doom la, sama sët la." Mu ne ko: "Sa sët la de, waaye saw xeet ñoo koy rey ëllëg de." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Boo bëggee mën naa la woon suuf si nga xam ne fa lañ koy reyee." Daal di ko indi suuf su xonq soo xam ne moo niroog suufu Karbala bi de, ne ko suuf si lañ koy reyee de. Yonent bi daal di jooy. Bi mu jooyee ba mu yàgg nag, Umu Salamata ne ko: "Yow mi Yàlla yónni, ana looy jooy?" Mu ne ko: "Wallahi sama doom ji moom la ma Jibril xamal ne dañ koo nar a rey, te ci Baxdaad lañ koy reyee, Irak. Lii moo taxoon Abdullah ibnu Abbas ba ngeen mu dem de. Waaye boo mu ne daal bi jot na." Mu ne ko: "Su fekkee Yàlla dugal ne fa laa nar a dee, ndax mën naa mucc ci loolu de." Moo tax ay problème yàgg na ak ci diine. Am na ñoo xam ne si jullit ñi sax bëgguñ di nettali histoire yi. Waaw, waaye nag lépp lu bàyyi daan nettali, amul sikk ne dañ ko war a xam de, ndax ñooñ démb ci ñooñ tey, ñooñ tey ci ñooñ démb la ñuy jàngee de. Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Kon su ñuy nettali yonent bi xisaar ñi passé, ndax mu dëgëral xolam, kon ñun itam nettali ñi li passé woon, danañ ci jàngee ci tey de, xam ne l'islam musa dañ di ànd ak ay problème de. Allahumma salli ala
طلع البدر يوم بدر ببدر في غزاة نجوم رماد. طلع البدر يوم بدر ببدر في غزاة نجوم رماد. وأتته أملاك جبريل فيهم قال هيذوا فاقدمي للقتال. وكفاه نصر الله ولكن تطمئن القلوب بالإنزال. ثم من بعد قد أتى آي إذن في قتال الكفار والجهال. طلع البدر يوم بدر ببدر غزاة هم نجوم رمادي، وأتته أملاك جبريل فيهم قال أعيذوهم فاقدمي للقتال، وكفاه نصر الإله ولكن تطمئن القلوب بالإنزال. وأصار الكفار طورا أسارا ثم قتلى فالدم كالجريان، سلبوهم حياته وحياه حين لم ترى من صدور الغوالي. النبي رحيم آي اشتداد حين أقوى المولى الكريم الوالي، ورماه من كفه حصيات بل رماهم مولاهم بالنكال. يوم سبيل كبش سبيل أبي جهل يوم التوحيد والإجلال. أهل بدر فلتعملوا ما تشاءوا نفعتم غفرانكم ذو الجلال. أهل بدر فلتعملوا ما تشاءوا نفعتم غفرانكم ذو الجلال. غزوة بل فتح مبين وبدر حين كل الحروب مثل الهلال. ثم ولى لطيبة بدأت من ذلك الجيش والكون خير والي. أفلت شمس الدين إذ ماتتا ثم عم الورى ظلام الضلال. أقبلت بعده دياج فنادوا لنا والأعلام سوء الليالي. فعديم مثال طه فإن مذ منه بلا أمثال. وله حياة في خام فتاها غير فان فذاك مثل انتقالي. وله حياة في قبر فتاها غير فان فذاك مثل انتقالي. وهو باق في الله بعد ممات ثم من بعده على كل حال. ولهذا لم يورث البدر هل يورث حي كمثل موت البوالي. إنما العالمون ورث ربما شاهد الأمين رجال كل آن من دون مع أشكال. ولهذا لم يورثوا البدر هل يورث حي كمثل موت البالي. ربما شاهد الأمين رجال كل آن من دون ما أشكال. إنما العالمون ورث إرث العلم دون ما أموالي. فأتتنا في الدار خير مزور إن فيها لنعم الرهال. فأتتنا في الدار خير مزور إن فيها لنعم الرهال. يا نبي الهدى محمد يا من ماهن من خلقه كالآلي. حاشرا عاقبا وآمد خلبرا شوق منك لي كالكالي. أنا عيني رمتا وكالي وصال أين لي منكم بهذا الكيالي. أنا عيني رمتا وكالي وصال أين لي منكم بهذا الكيالي. إن إبراهيم ابن عبد الله طالب منك فوزه بالوصال. يا أبا القاسم الكريم أبا الكل فجل لي بنيل أسفل وصالي. على شايا في عشتي في عشايا تربة دونها جنان عوالي. تربة قد تقدس بمساس مصطفى بالغدو وأصالي. تربة قد تفجر بينابي بعلوم على يدي ذي الجلال. تربة قد توقدت، تربة قد توقدت جمرات شوقي في قلبي نوها فوهالي. تبت يا طيبة تربة تنسى فؤادي لك أزكى تسليمي طول الليالي، ليس يروي قلب المهيب سواك في رقة في طلبك المتعالي. وصلاة على إمام البرايا، ثم صلاة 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 على إمام البرايا، ثم آل وصحب آل القبول، صلى الله عليه وسلم.
Baba dama. Baba, Baba. Ñëwal Baba, demal Baba, demal.